Nee na maam borom saam dañoo nëbbu mbiram. Sëriñ Fallu mim jàngal wax na dynamo bi taal yoon bi ba mu leer mu ngi ci néeg sëñ Saam. Dynamo bi nga xam ne moo may gaa yi courant. Loolu nag waa Mbàkke yëpp ko war a xam. Sëñ Basiiru Siise boo gisee siyaar bi mu fi daan def, laaj naa ko ko ca Mbàkke xewar, lu tax nga di ko def? Mu ne ma damaa amoon aajo di dugg xaloo mun ta faj, ma jógee Touba jëm Njaaréem, ne am la ko wax na ko tee ngaa seet sëñ Mor. Nee na ma jaar ci barab bi ñaan dellu Njaaréem, toog 15 fan aajo dafa gisee na ko tam Mbàkke xewar. Te sëñ ma dem a jur ndeyam, te sëñ ma dem moo ne xar baax, sëñ Tuubaa day xar baax, waaye maam borom sam doy na xar. Sëñ ma dem, sëñ Mor fi ne ñi seede ci moom ñëpp duñ com koo ci tudd rek, est-ce que ngi ciy wér. Sëñ ma dem ca gaaya la de, te nee na sëñ Tuubaa day xar baax, waaye bu dee baax rek jaar ci raay bi kenn du ci seen mamar sëñ Mamadou. Kon noonu war noo xam kin xëyal tey li ko sa borom ko taala. Sëñ Mor lim soxoon ku ko soxoon te bokkul sëñ Tuubaa rek doon dara de, 100 ak guddi guddi boole ko jaamu Yàlla. Laaj na sëñ Madou Sëriñ Njaay, sëñ Madou Sëriñ Njaay mi ngi fii. Sëñ Mor jaaraa ko laaj na ko nit ñi ba nekkuñ di ma jëw, ndax xam ne ne sëñ Madou Sëriñ.